Tey bi ma xëyee suba, def naa li nga xamante ni mooy sama devoir, mooy dem naa si sama bureau de vote wote. Li nga xamante ni moom laa si gis mooy ginnaaw bi ñu félicité ñi nga xam mooy organisation yi nga xamante ñoo organisé élection yi, muy ministre de l'Intérieur ak ñi nga xamante mooy préfet, sous préfet bi, gis nañ tuuti ay manquements yoo xam am nañu. Parce que tey bi nga xam ne wote naa pare, dañ ma signalé au niveau de Xayra, muy usine xorom, bureau numéro 16, ñu ne bulletin Jàmm ak Njariñ dañu ku ñëw doo ko gis. Parce que parfaitement nag d'accord, bi ma ñëwee xool naa bulletin Jàmm ak Njariñ, mais gisuma ko. Parce que li tax mooy dañoo jël li nga xam mooy PV bi nga xamante ne après bu résultat yi dee génn c'est lu ñu ko war rempli, ñu jël PV bi teg ko ci kaw table bi nga xam ci la bulletin Jàmm ak Njariñ nekk. Jàpp naa loolu bu fekkente ni suba ba léegi noonu la demee, nekkul lu rafet, nekkul lu jaaru. Ñaareel bi ma fekk ay nit yoo xam ni ay maire yu war a wote si, ñu jox ay bulletin Pastef yi nga xamante ne maanaam mooy am, teg ko si kaw ni ko bii mu normal. Loolu jàpp naa jaaruwul. Fii Sénégal ñoo ko bokk, rawatina Touba. Le meilleur qui gagne, ku gagné bu ngoonee ma félicité la, ndax yaakaar naa ne élection député dafa am solo, mais waruñu nekk ay sabotage parce que wote na agsi nañ ba fii. Centre bureau de vote yi am nañu fi nekk mais matul. Loolu tamit am, parce que en tant que parti opposition mënoo ni maanaam foo nekk mën nga fa am représentant. Lan waroon def defoon na ko, mooy plénipotentiaire joxoon nañ ko li ñu ko waroon jox. Responsable bu nekk waxoon na dèjà nga indi ay représentant, ay coalition lan. Man en tant que la coalition Nekkal fi Askan Wi, bokk si coalition Jàmm ak Njariñ, 96 bureau de vote laa jëloon. Boo demee tey fee nga xamante ne mooy euro, fee nga xamante ne mooy Baylaat, université Baylaat, bureau ya fa nekk yëpp samay représentant la en tant que le membre de coalition. Mais ñeneen nag bu fekkente ne joxewun wala après observation bi kii nag gis nañ ko noonu. Mais jàpp naa ne Touba sàcc élection moom kenn du ko fa defee normalement, te sàcc élection rek war naa mën a jeex ci réew mi. Mais di alerter rek autorités yi, nañu fexe ba nga xamante ni sécurité bi am nii mu continuer, parce que ñun bëgguñu yàq, waaye lépp lu ñuy woo nag mën leen sa fekk si. Parce que yaakaar naa ne depuis 2017 ma nekk opposition de gagné Touba, 2022 ma nekk opposition de gagné Touba, 2024 ma nekkaat opposition. Moo xam ma gagné, moo xam gagné wu ma, mais kiy gagné tamit dañuy xam ne député Touba lay doon.